Min asheytaani rajim wa inni u'iiduha bika wa durriyataha min asheytaani rajim. Rabbi a'uudu bika min hamazaati shayatin wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala man ursila rahmatan wa muhdaatan wala mihdaatan lil alamin. Mbokki jullit ñi, ñi ñuy seetaan, ñu ngi leen di nuyu, ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen ndokkeel ci Iidul Adha bi ñu jàll, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di ñaan lépp luñ fi def ci lu aw yiw rek mu nekk loo xamante ne dañuy fekk fële ëllëg yawmal xisaab wa yawmal jazaa. Tey nag ñi ngi am mbégte loolu di dellusiwaat ci seen kanam di mottali waxtaan wi ñu fi tàmbale woon. Bu ngeen fàttali ko waxtaan wi ñu amaloon, dañu waxtaanoon histoire tasawuf, dañ ko tasiloon, laaj ndax tasawuf ci lislaam la bokk wala luñ ci sos la ginnaaw yonent bi. Biñ demee ba gëstu, gis nañ ba gis ne tasawuf mosu génn ci lislaam, liñ naan tasawufu sunni yi, ndax tasawuf bu fekkee diine dañ koo xaaj ñetti xaaj, kon mën nañu mooy ñetteelu xaaj mooy ihsaan. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci la nekkoon, daan di ci yar saxaaba yi, ñu nekk ci taabiin yi tamit nekk ci, ba bi fi ba ñu koy jokkalante di ko jokkalante di ko tadaawul ba ñu yegsi ci imaamu Junayd as-Salik, ñoom ñoo ko formalisé woon, daal di koy wutal ay yoon, wutal ko tamit ay méthode, ba relation bi am diggante cheikh wal murid am ci melokaan bi. Loolu nag ci la Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Tuubaa nekkoon, daan ko dund, jële ko ci ay waajuram, nekkoon ci tamit di ko dund ba pare di ci yar taalibe yi. Ba loolu moo taxoon méthode boobu lay jëloon, ba loolu moo waraloon daara tarbiya yi, mu ci jàngale diine, di ci yar bakkan yi ak yar xol yi, di leen yéege. Ñooñu tamit di ko jokkalante di ko yor ba keroog lislaam tey fii mu àgg ci Sénégal, mu egg si fii mu egg si tey. Ba léegi sax dañuy gis yenn dëkk yoo xamante ne nii dañoo xaw a ragal lislaam, dañuy associer l'islam ak fitna wala l'islam ak violence. Waaye ñooñu boo leen présenté l'islam bi Sëriñ Tuubaa rek, l'islam bi Sëriñ Tuubaa daan dund ak mag ñu baax ñi ñuy dund tasawuf sunni, ñoom dañ koy mën a accepté, ndax dañuy gis ne l'islam la boo xamante ni dafa tënku ci tolérance, l'islam boo xamante ni dafa tënku ci yar sax xol, l'islam la boo xamante ni dafa tënku tamit ci laabire nit ki, waaye nag bil hikma ak maw'izatul hasana. L'islam la boo xamante ni da ngay tënku ci li nga bëggal sa morom nga bëggal ko sa bopp, te loolu mooy di ko nekk ci yoon wa, defar sa comportement ak sa jikko, waaye ba noppi tamit di ko laabire nit ki, di ko wan. Waaye nag du nekkul loo xam da ngay forcer kenn wala da nga naan ko léegi da ngay dugg ci lislaam wala ma rey la. Te loolu yaakaar naa moo gën a dëppoo ak principe bi islam, ndax Alxuraan dafa wax laa ikraaha fi diin. Ci loolu nag tasawuf boobu nag ñu daal di koy comparé ak yenn idéologie wala yenn interprétation yi am ci yenn idéologie yi nga xam léeg-léeg mën naa andi fitna, nga xam ñenn ñi léegi dañoo xaw a dogmatique, dañoo gis ne ni ñu déggee l'islam rek moom mooy l'islam, ku wuuteeg ñoom da ngaa wuuteeg doo nekkoo ci dëgg, ñoom rek ñoom ñoo nekk ci dëgg, nga xam dañoo xaw a littéral, nga xam ne ñoom dañ naan dañuy appliquer l'islam, jële ko def di ko def na ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan dundee ci contexte boobu, ci lu dul ñu jéem a tajdiid wala ñu jéem a ijtihaad wala ñu koy jéem a adapté ak contexte yu wuute. Te loolu léeg wax nañ mën naa andi yenn fitna. Comme dañoo waxoon rek loolu bil jumla, léegi nag dañ ko bëgg a jéem a wàcce ci kaw waaqaa bi, dem ko tanzil, ñu jël benn ci idéologie yooyu comme tanzimul, comme mu nekk comme exemple. Tey nag idéologie bi ñu jël wala mouvement bi ñu jël comme exemple ci ñenn ñi nga xam ne war nañoo mën a andi fitna ci diine ji, moom mooy tanzimul qaida fil maghrib al islami. Lu jiitu ñuy wax nag, xëy na dañu waxtaan bi duñ ko guddal ndax duñ dugg ci yenn détails yi, waaye dañuy wax tuuti ci taarixu mouvement bi. Mouvement bi lu jiitu 2007 ñoom ñu ngi tuddee woon al jamaa salafia li daawa wal qital, mooy groupe salafiste pour la prédication et le combat, anglais di ko wax the Salafist Group for Preaching and Combat. Groupe bi ki ko jiite woon mooy Hassan Hattab. Hassan Hattab moom moo ko jiite woon, nekk ci bopp groupe bi ba 1998 mu daal di tàqale ko ak ñoom, ndax dafa doon contesté ñoom rey gi ñu rey civil yi, te moom gis na ne moom amuñu woon problème ak civil yi, waaye gouvernement Algérie bi dañu amuloon problème. Ba 1998 mu daal di am ak ñoom problème, daal di tàqu, daal di bàyyi ak ñoom. Bi mu bàyyee ak ñoom nag ba 99 état bi daal leen may amnistie. Bi mu leen joxee amnistie, ñenn ñu bëri daal di wér seen ngànnaay, ñenn ñu continuer, ñu nekk ci nag def seen ay activité. Ba 2003 ci lañ génne benn rapport boo xamante ni dañoo déclaré daal ne léegi Hassan Hattab nekkatul ci boppu mouvement bi, mooy al jamaa salafia li daawa wal qital. Léegi ki ko jiite mooy Nabul Shahroun. Nabul Shahroun nag moom dafa nekkoon ancien combattant la woon. Bi mu ñëwee moom dafa wax ne dafa jaayanteeg waa al Qaida, ñoom la jaayanteel. Léegi nee na groupe bi kon ñoom ñaar ñoom al Qaida benn lañ. Ba ci 2007 ci la Alman al-Zawahiri Daal di def benn déclaration, daal di annoncé ne ñoom groupe bi ñoom Al-Qaïda léegi benn lañ. Léegi seen ennemi, seen noon bi gën a mag moom mooy al-gharb, mooy occidentaux yi, mooy France ak Amérique. Occidentaux yi kon ñoom ñoo seen ay noon. Waaye nga gis ne nag léegi kon groupe bi mi ngi tudd at-tanzimul qaida fil maghrib al islami. Waaye ñoom seen objectif principal moom mooy daaneel état Algérie, régime bi fi nekk ñu daaneel ko, daal di fexe ba établir état islamique. Comme ne loolu mooy seen yitte. Deuxième bi tamit mooy dañuy attaquer occidentaux yi ak seen intérêt yi nekk ci sous région bi, dañ koy attaquer. Nga gis ne kon ñoom liy financé seen ay activité, seen ay revenu fi muy jógee mooy képp touriste buy jaar ci yoon boobu, ci zone boobu rek, dañ lay attaquer. Bu ko defee daal di lay jàpp comme otage. Bu ñu la jàppee comme otage, daal di laaj sa dëkk wala sa gouvernement wala say mbokk, laaj la xaalis bu bëree bëri. Ba tax na dañuy gis sax am na yenn rapport yoo xamante ne day wane ne 90% ci ñoom seen ay mouvement wala seen activité, li koy financé moom mooy otage yooyu ñuy jàpp. Nga xam dañ naan ñoom jihaad bi ñuy def, ñoom occidentaux yi ñoom ñoo koy financé. Nga gis ne kon loolu bu ñu xoolee day gis ne xaw naa wuuteeg principe bi islam ak li islam jàngale, ndax yonent bi dafa wax ne dafa ñëw ngir gindi nit ñi ak ngir yërëm leen. Yërëm nag dafa wax ne rahmatan lil alamin, mbindeef yëpp la wax, waaye nag waxul ne rek julli ñi rek, waaye yërmande dafa nekk loo xam dafa war a yaatu ba jëm ci ñëpp. Te ñoom objectif yi nga xam ne moom lañ teg seen kanam moom mooy daaneel régime Algérie bi wala attaquer occidentaux yi, atteindre guñ ci benn lu dul fitna rek lañ jur ci nit ñi, julli ñi, ba tax na kenn sañatu jaar foofu ànd ak xel mu dal, moo xam julli nga wala keneen. Kenn tamit sañatu julli, ba àgg nañ sax yenn jumaa yi wala yenn jàkka yi sax kenn amatul fitu sax léegi di fa julli. Nga xam ne kon léegi l'islam dal gi mu andi woon ak yërmande gi mu andi woon ak sérénité bi mu andi woon, léegi ñoom kon ñoom ñu ngi koy xeex. Ba tax te yaakaar naa te loolu bu amee kon nit ki mission bi tax Yàlla andi ko ci àddina bi du ko mën a accomplir, ndax Yàlla dafa wax ne wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Te yaakaar naa jaamu Yàlla pour nga mën koo am, pour nga mën koo def, foofu da ngaa war a amuk dal. Te am na feneen xadis boo xam ne dafa wax ne taxallaqu bi axlaaqi rabbi aw kama qaala, na ngeen jéem a jikkoo jikkoy suñu borom. Te jikkoy suñu borom yaakaar naa mooy suñu borom dafa am yërmande ci mbindeef yëpp. Am na benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa gis benn xare ba mu jàllee, benn jigéen di wër doomam joo xam parental mu di koy wër, di ko wër, di ko wër ba sonn, ba gis ko. Ba mu ko gisee daal di koy jël taf ko ci dënn bi. Bu mu ko tafee ci dënn bi, yonent bi daal ne gis ngeen kii ni mu amee yërmande ci doomam yi, waaye suñu borom moo ëpp yërmande ci mbindeef yi que doom ni mu amee yaay waajur ni mu amee yërmande ci doomam. Kon yaakaar naa bu fekkee da ngaa yërëm nit ñi, kon doo leen teg fitna. Te ñi xëy na li ñu fi indi mooy fitna, waaye amuñ benn njëriñ boo xamante ne ni andil nañ ko ci lislaam bi lu dul fitna. Ba tax na kon dañ naan kon ñii bu fekkoon jël nañ méthode bi Sëriñ Tuubaa daan jël, mooy non violence bi mu jëloon ak tolérance bi. Te Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee moom dafa gis ne bari nañ ñoom ñu fi jaaroon ñoo xam dañ daan jihaad, di rey nit ñi, di ba pare, te liñ bëggoon am du am, parce que am loo xam suñu borom moom moo ko bindaale àddina, dafa nekk loo xam tabian yi la, lu naturel la, ndax Alxuraan dafa wala yazaaluuna muxtalifin te walaw shaa Allah la hada naas jamii'an. Am na Yàlla moom moo bind weddi, bind gëm, bind njub, bind ad dalal. Kon bu fekkoon sëñ bi mu ñëwee gis loolu nag ba pare xam loolu, gis na tamit contexte yi dafa wuute jamono ji léegi fi mu toll, mu ne léegi day def li jihaad bi muy def mooy jihaad bi ci xam-xam, bil ilm. Te loolu mooy fexe ba nekk defar comportement, mooy tazkiyatu nafsi, defar jikkoom ak xolam, dindi ko ci ngistal ak rëy ak ananiya. Bu ko defee nag daal di fexe ba former ay nitam, mu former leen ci loolu, def ba pare nag former leen ci liggéey tamit, bu ñu àggee ci kaw, bu luñ mën a def it wala occupation yi luñ mën a occupé tamit, fonction yi ñu mën a occupé, du teewul danañ bàyyi xel lislaam ci seen ay jëf. Te yaakaar naa loolu moom moo ëpp solo, ndax bu fekkee da ngaa ñëw rek gis nit ki ne ko léegi da nga dugg ci lislaam wala ma rey la, bu fekkee dafa dugg ci lislaam ngir bañ nga rey ko, ngir bëgg a ñoŋal bakkanam, loolu amul sens, parce que li muy def gëmu ko, te loolu yaakaar naa moo jur naafeq. Bu fekkee nag da nga duggul ci lislaam nga rey ko ba pare nga rey ko, yaakaar naa boo ko reyee tamit yëf yi fa lay yem. Kon ñii mouvement yi, idéologie yi, bu fekkoon dañoo roy ci njàngalem Serigne Touba, te loolu mooy fexe bay laabire nit ñi bi nasiha, ndax suma nasihati li ahlil bari xayri minal jihaad fil kuffari, loolu Serigne Touba wax. Kon laabire nit ñi, fexe ba tege ci yoon yow sa bopp nga nekk ci ba pare di ci teg, fexe ba jëm cee teg nit ñi, société bi ngay nekkal, waaye nag bi ngir di leen laabire ci xam-xam ak ci nooy, ndax fa wala kunta faddan ghalizal qalbi lan faddu min hawlika la yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ko Yàlla waxoon. Bu fekkoon da ngaa nekk nit ku naqari, nit ku ñagas, nit koo xamante ni da ngaa ñëw rek, da ngaa radical, da nga ñëw rek forcer nit ñi li nga gëm ak li la Yàlla def tawfeex ji la Yàlla digal nga ji la Yàlla jox, nga ñëw bëgg imposer nit ñi ne nii la, li ma nekk mooy dëgg, yéen li ngeen nekk du dëgg, kon fi ne rek lay doon te doo gis kenn. Waaye yaakaar naa kon ñi dañoo war a royaat ci njàngalem Sëriñ Tuubaa, te loolu moom mooy fexe ba am tolérance, di labiré nit ñi, Tamit di leen éduquer, former leen. Yaakaar naa loolu moom moo ëpp mujj te moo ëpp njëriñu l'islam que nga ñëw di forcer nit ñi ak ni da ngay établir état islamique te conditions yi dajewul, sart yi tamit dajewul, te sax dégg xamoo sax lan mooy l'islam. Kon ñu ngi leen di jégalu, di leen sant bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.